Ku mu yaakaar bu ñu bëggee jaay Sénégal, suñu bakkan la ñuy jaay. Deuxième tour kenn mënul wax ba du am Sénégal tey. Waaw, Macky Sall premier mandat, lii mooy askan wi vomir nañu la. Abdoulaye Wade en ce moment en 2007 avait 57 %, kenn werantewu ko woon. Premier mandat Macky Sall nga nekk à 40 %. Cette télévision menteur de Youssou Ndour, cette télévision de merde qui est la TFM, cette télévision bi nga xam ne ñun ñoo def pétition pour mu am. Bu leen fàtte ni Futurs Médias pour mu am, ñun ñoo signé pétition pour mu am. Youssou Ndour ñëw wor askan wi, di ànd ak Macky Sall, di fen, di dajale. Mais entre nous, Idrissa Seck yi noonu ci autoroute bi di egsi.
Allez-y Ngoné, patriote yi ñoo génne en tout cas boobu les vidéo ci 72 heures bi nga xamante ne bi ñu ngi koy defal Badara Gadiaga.
Waaw, patriote yi moom yaakaar naa ne xeex dañ koo mën. Ku ñu 72 heures ba bàyyi la, doo dara dootu la doyee.
Carrière dañ leen daan naroon a xaru.
Bañ a ko xaru parce que dañoo xam fuy métti ñu tegal la ko fa. Xam nga tey boo xoolee BFM Gadiaga, ndekete li mu toog ci plateau yi yëpp, ndekete moom dencoon la nañ ko lii. Yow benn ci télé bi ngay liggéeyee TFM, fa nga toog yàq leen ay bal, wax leen ay bal ci wax ju ñaaw, tey nga ëlbatikuwaat. Moo tax ma ne la patriote yi nañ leen maytu maytuwaale Ousmane Sonko, bàttin ba daa diis. Képp koo xam ne ku ko song wala wax ko loo ko war a wax, billaahi di nga toog regretté ko. Kon tey mi ngi noonu, moom BFM Gadiaga moo toog yàq lii TFM, takk yàq lii Macky Sall, wax leen ay bal. Léegi kooku moo ëlbatikuwaat tey toog ci plateau yi di jël ñooñu di leen faral. Ndax lan moo lay wan ne Yàlla day àtte de. Patriote yi, képp ku ñu bëgg 72 heures, buñ la 72 heures lee tey doo doy. Ndax boo xoolee BFM Gadiaga, wax yii mu wax yàqu ko Macky Sall, tey boo ëlbatikuwaatee ñu ngi ñu gis la ak président rus naa caa sax jaar ndax Fatou Fall kër daf ya nga toogaat di réunion ak ñoom batali ex maire Ndakaaru, tubaarkàlla macha Allah, ñi nga xam ne Sonko tax ñu doon loolu. Bu doon Sonko dañuy toog bay si repose, kenn du leen xam te kenn du leen dégg. Dégg moom tey lii mu toog nii tey yàq ko, di ko yàq, di ko yàq Ousmane Sonko ak patriote yi safuñu. La moo tax ma ne safuñu, boo xoolaatee nga delluwaat vaar dégg la mu doon toog di wax télé bi nga daan toog tey, tubaarkàlla macha Allah, di fi waxee ñu la fay salaire di la jox xaalis, tey ñoom nga toogoon xas seen. Tey patriote yi ku dugg ci ñoom tey dootoo ko defati. Gis nga Bamba, dafa am ñenn ñoo xam ne ci àdduna jaruñu sax tontu. Mooy li ma wax, nee naa la patriote bu ñu fekk benn sawkatu lal bu tekkiwul dara, dooroo fayoo attiwoo xeex bokkoo benn rang, nga jël ko di ko mettre en valeur. Gis nga boo nee tekki rek tekki wan la yoon. Yaakaar naa ne Ousmane Sonko baatinam mën na koo xeexal. Barke Seydina Mouhamed, Ousmane Sonko baatinam mën na ko xeexal. Te yaakaar naa ne képp ku taxawoon tey wax ko dara lu ñaaw wala nga dégg taxaw di ko xeex, plus tard tey ji da ngay nekk ci ay jafe-jafe. Gis nga ko moo fi taxaw wax ko xasoon Ousmane Sonko, tey moo fi dellusiwaat moom BFM Gadiaga. Te yaakaar naa ne ci wax la dëkk. Moom li mu gën a mën mooy taasoo ko way. Xoola keroog rek ci plateau bi lam fa def, wax ay ñoom rimbax papax, rythme ko, teg ko ci temps, teg ko ci yoon, mu neex loolu. Ñu ne déetawaay bi muy wax ci Mame Matar ngi toog, ñu ngi invité Thierno Ndiaye moomu sama jëkkër jooju borom Grand Dakar, macha Allah, nga xam ne ñoo bokk Grand Dakar, yaroo fa, màggee fa, sa morom yépp toog am maanaa am personnage la nga nekk naan ay pax pax laak rimba papax, ku ci nekk la nga moom dañ la koy jox.
Ak Ndaga.
Waaw, Ndaga Ndiaye, Ndaga ni mu xëyee xam Ndaga, maîtriser point Ndaga yi. Xam nga Ndaga sax dëgg la. Xam nga tey jii Ndaga mën nga koo xam sax, mais boo xoolee BFM Gadiaga nu mu maîtriser Ndaga, nga xam ne ku ci nekk danga ko war a jox maalaw, ku ne dañ lay jox li nga moom. Moom tey yaakaar naa lii mu toog ci plateau yi, bu xoolaatee VAR bi nga xam ne moom la ko patriote yi indil, mu toog di xas Ousmane Sonko, mu toog tey di xas Ousmane Sonko, nga war a xam ne yóbbante galgal saful làmb nag, tubaarkàlla maasàlla. Télé boobu tey nga toog di tëgg grand monsieur, télé boobu tey nga toog tubaarkàlla naan dama ne télé boobu BFM Gadiaga toog tey naan ay Ndaga Njaay ak yëra mëyër li nga yor di ko rythme ba mu gën a neexee ni mu tegee, nga xam ne loolu nga méngool. Ah, dëgg la kay. Yow boo ko seetaanee tubaarkàlla dama rus say naw la yëpp toog, nga toog naan ay rimbax papax ak Ndaga Njaay di rythme, di ko rythme ni nga ko doon tegee, nga war a xam ne kooku boo toogee tey naan da ngay xeex Ousmane Sonko, wala boo teegee tey naan da ngay jël Ousmane Sonko di ko wax ay bal, loolu saful Ousmane Sonko. Te yaakaar naa ne rab saful li nga xam ne mooy patriote yi. Kon tey bu toogee tey patriote yi buñ ko 72 heures lay sax, barke Seydina Mouhamed, ko patriote yi jóg 72 heures la, benn minute xaj ju ci yow. Waaye boo xoolee ne yow changement nga, parce que xam nga lan moo ko waral? Xaalis. Xaalis la ñuy jaamu. Ndaga Njaay googu nga xam ne moom la BFM Gadiaga doon teg di ko rythme ba mu neex, ànd ak temps, ànd ak feeling, Mame Matar toog mu di ko rythme, sa naw la yëpp toog, doo grand monsieur sawkatu lal nga toog di ko rythme di ci wax ay bal nu mu gën a neexee. Kon yow nga xam ne yow lii nga gën a mën, kon demal taaxuraani ji te nga bàyyi Sonko, te xam ne Sonko du sa nawle. Taaxuraan nga mën, taasu danga ko mën di ko teg ci temps heure. Saaga nga fi kii nu mu tuddati?
Amadou Ba.
Amadou Ba nga jëflante feeg télé boobu nga toog, Youssou Ndour sama waa ji Ndour nga mbaar mbergaan wax nga ko ay bal. Kon boo dellu si waat ëlbëgg ci Ousmane Sonko naan Ousmane Sonko du seeti Azoura di xaste, dafa am leen loo xam ne jaru ko. Yow li nga mën ñëpp xam nañ ko. Ba nga fi waxee naan gulu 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 bës la am boo xam ne ñëpp di ko teg, nga ñëwaat ci ndagandaay xol yi mel ne galaas nga sànne ko écarté jimbang. Man ba ma lay seetaan sax, tubaarkàlla, dama xar sar xoolee rek takk sama ndigg ba mu dëgër ne lii lan la. Kon kay toog kooku boo toogee tey ci télé bii nga doon toog, nga xam ne da nga daan xas, da nga fa daan xas Youssou Ndour boole koog Macky Sall, tey boo ëlbati koy doon seen avocat de défense di ko waxal ay bal. Waaye yow di ko safuñu di yow koy tubaarkàlla macha Allah. Ah, law bi julo am na, law ba yett am na, maa law tubaarkàlla macha Allah yenul tukku si la rek nga def ba mu baax tubaarkàlla macha Allah, te bàyyi Ousmane Sonko te xam ne tubaarkàlla képp ku la mën a yónni ak ku la mën a yebal ay ex maire ak yooyu yëpp Ousmane Sonko tax lu ñu doon lu ñu doon. Maa la ko wax, laalaake la ku laal daanu. Kon nag boo leen ko jéemee diffamer ak di ko difformer yëpp du mujj fenn. Yàlla suñu borom moo ko fi teg rek, lu gën dëgg mooy ngeen nangul ko. Borom Daga Njaay moom defem dajaga na rek la.
Bamba.
Merci moom Mamadou Sy, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi nuyu waa la grotte ca Togolu, waa Togolu yëpp. Donc on est très content, très fier de toi mon frère Mamadou Sy ak sëñ Modou Mbacké, ñëpp ñi nga xamante ne bii ñooy waa Prodas ak waa grotte, ñu ngi leen di nuyu. Mamadou Sy la grotte, jërëjëfati frère, allez-y Ngom Tall.
Ngone Ngone yàlla fa yàgg. Ngone damay faj quoi.
Daga Njaay.
Bon, man nag Bamba dafa am geste boo xam ne nii Ousmane Sonko loolu ñuy wax mooy dem ci Azoura Fall seeti ko. Wax dëgg yàlla Bamba, su fekkee ne dañuy wax waxi nit rek, maanaam ku jëf-jëfi nit dañ ko war a saluer yow. Azoura Fall suñ ko xamee ñun ba di ko waxtaanee Ousmane Sonko moo tax.
Dëgg la.
Azoura Fall lu mu dund rek ci naqar ak mitit Ousmane Sonko moo tax.
Effectivement.
Kon tey jii nag wax dëgg yàlla bu nekkee ci biir prison am ndax ngir njuumte. Parce que tamit nag nit ki attention, àdduna kenn xamul lan moo la yóbbu prison ah. Kenn xamul la fa yóbbu, mais tey jii dem na fa prison, ñëpp xam nañ ne xat-xat la. Bamba, bala ngaa xam say soppe dangaa nekk ci ay xat-xat ak jafe-jafe. Azoura am na jafe-jafe, Ousmane Sonko subi mbubu premier ministre am dem seete ko en tant que mbokk patriote am, ñu bokk parti. Bamba, loolu geste la boo xam ne nii dama jàpp ne yëfi nit rek lu ñëpp war a rafetlu la. Man de wax dëgg yàlla su ma man de képp koo xam ne maa ngi lay jàppale ci politique, nga xam ne politique moo tax ñu ànd ñun ñaar bokk lu ñuy xeex. Ma am jafe-jafe seet si woo ma, yàlla xam ne ne su ma génnee bis boobu la suñu diggante di jeex. Parce que tamit nag loolu doo nga lay jariñ nit ki da ngeen ànd ci jàmm. Yow même mbokk sa mbokk sax boo nekkee ci prison, mais bu la mënul seet si sax war na wone benn sympathie sa diggante ak moom. Ousmane Sonko li ma la wax rek ci départ bi, lu ñu xam ci Azoura mbaa nu gis ko mbaa ñu toog di ko tudd Ousmane Sonko moo tax. Geste boobu mu def noonu, man damay wax ne politiciens yi yépp dañ koo war a roy nag ca moom. Mooy boo nekkee ak nit lu sa daraja kawe kawe kawe, soo demee ba moom mu am ay jafe-jafe nga mën a wàcc nag, wàcc sa bopp dem seeti ko ca fa mu nekk. Te wax dëgg yàlla ku nekk prison Ousmane Sonko seet si la mënul bokk ak ko fa nekk te seetiw la Bamba. Sérieusement. Ousmane Sonko yow nga nekk prison moom en tant que premier ministre mu ñëw seet si la ci prison bi, Bamba mënta yem ak ki nga xam ne ni tamit seet si la. Azoura tey bu génnoon te Ousmane Sonko seet si deful li mu def tey, su génnee buy dal ci kaw Ousmane Sonko nit ñi dañuy wax ne ay la yéwén daana ci ay xat-xat seet siw ko. Kon tey jii ñiy wax tamit beneen côté bi mooy même loola rek, tey jii ñiy wax naan waru faa dem, dañ koy waxee xaj na ci côté politique ak nangam nangam naan Ousmane Sonko moo war a jaboote ñëpp, kon bu demee premier ministre ñëpp la war a seeti. Mais il faut man li ma jàpp mooy Ousmane Sonko demu fa en tant que premier ministre, parce que su doon dafay dem en tant que premier ministre visite bu officiel lay doon, mais les visites privées la Azoura la doon seeti. Wax dëgg yàlla daal politiciens yi loolu moom war nañ koo roy ci moom. Dëgg dëgg lu sa daraja kawe kawe kawe, kii ànd ak yow guddeeg bëccëg bu nekkee ci jafe-jafe, moo xam jafe-jafe bu mën a doon, dangaa ñëw war a ñëw dugal ci sa loxo. Loolu moom la ñuy rafetlu la.
Ousmane Sonko li mu def c'est la première fois ñu gis ko ci voilà.
Ah mais Azoura xam la Azoura ni mu àndeeg Ousmane Sonko, c'est la première fois ñu gis ku ne àndeeg nit ki ba pare am yenn jafe-jafe yi.
Dëgg la.
Azoura dafa taxaw ne Ousmane Sonko moo ma gënal sama ndey, gënal ma sama baay. Bamba loolu mas ngaa dégg ko wax ci politicien? Kon kay Ousmane Sonko li mu def moo yey def ko. Ki am ay waajuram yow ni la yaa ma gënal sama ndey ak sama baay, dekk na ci ay xat-xat ak jafe-jafe, Bamba boo ko seetiwul taxawee woo cëram ndey ak baay. Ndax ku ne ci prison nag weesooy xarit ak am di jàmm, sa ndey ak sa baay dong nga fay xalaat ñu fekk la fa. Ku la fa fekk rek ñooñaa la fa war a jiitu. Comme nag yow kii moo la gënal ndeyam ak baayam, taxaw na assumé ko ci penc mi, te am na njuumte nga seeti ko Bamba, loolu lu rafet la.
Sorti Azoura bi
Man xam nga lan mooy sama problème? Mooy politiciens yi yaakaar ne loolu warut a mën a nekk tey politique. Sa xarit ak lu mu mën a doon ci yow, nit ñi xam laa ak moom ba amee jafe-jafe Bamba da nga ko war a taxaw. Loolu moom lu ñuy saluer la tey di ci woon ak ñépp koy àndal guddeeg bëccëg ba amee jafe-jafe demal seeti ko.
Gisoo ne kon Macky Sall dafa waroon ñëw seet si Farba, dagg billet ñëw.
Ah kay. Laa illah Macky Sall man gëm naa ne bu Farba yàggee ci prison bu seet si ko, man loolu laa gëm de. Ah mais Bamba li ca xarit mooy Youssou Ndour bàjj bi nu mu ko way, lii sa naqar di naqaram, lii sa bànneex di bànneexam. Macky Sall ak Farba Ngom demal nañ ci jamono ba ne bu Macky Sall taalee maafe, su Farba ñëwee ne ceebu jën laa bëgg, ñu soppi togg ga. Tey Farba am na jafe-jafe, Macky Sall kay jàpp naa ne bu ko jotam mayee dana ñëw seet si Farba Ngom. Loolu moo mënta ñàkk. Man loolu laa gëm, parce que loolu la xarit di doxal ak xaritu moromam.
En tout cas Lat Diop amu ko, Farba amu ko.
Amadou Ba, ba nii may wax ak yow nii, seetiwul Lat Diop. Amadou Ba. Amadou Ba, ba fii may taxaw di wax ak yow nii, moom la Lat Diop àndaloon di ko jàppale, di ko taxaw bu baax a baax. Keroog ba ñu wàcc Amadou Ba premier ministre, dañoo wàcc wàllu Lat Diop. Te ba fii may wax ak yow nii, Amadou Ba demul Rëbës seeti Lat Diop. Deful conférence de presse, waxu ci, defu ci. Xoolal Ousmane Sonko moom, loolu dañ ko war a roy ci moom. Ñoom ñépp a war a roy sest boobu mu def ci moom. Lat Diop ba tey mësumaa gis Amadou Ba ci conférence de presse mu def ca mbaa mu wax ci. Te ba tey ji seeti ko, bu ko seeti woon mu siiw. Ousmane Sonko bi muy seeti Asura officiel de, mais teewul li ñu yëg nañ ko. Bu fa Amadou Ba tegee na tànkam, ni ñu yëg ko. Bamba, kóllëre ginnaaw lay féete. Bamba, gis nga xaj. Xaj bii ñuy wax muy dawkat. Ñu bañ a jaar ci tur naa ko dawkat. Dafa am jikko joo xam ne nii ñun ñëpp dañ ko war a bokk ak moom. Muy kóllëre.
Wallaay, kóllëre.
Xaj ngay xiifal, maral ko, di ko dóor, di ko def lu nekk. Bu la dawee seen dawaat ci sa kaw. Lu mu xiif xiif xiif, boo ànd ak moom, bu jàppee rëbbi rëbbi, bu jàppee day ñëw indiwaat la ko say tànk, te moo la gën a xiif, gën laa mar. Dégg nga ma, Bamba? Léegi nag kóllëre googu nag nga xam ne nii moom la xaj am, kuy nit ku baax da nga ko war a bokk ak moom, baax xaj gën la. Parce que kóllëre nag ginnaaw lay féete. Te nag surtout jamono ji nga nekkee ci foo xam ne nii yow moomatoo sa bopp, dañ naa la heure bii ngay tëdd, heure bii ngay yeew, fii ngay taxaw, fii ngay dénn, foofu na nga war a xamee say ñuy ànd ak yow.
C'est important, Fama.
Bamba.
Oui.